Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisaani yafqahu qawli. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu fas yéene waxtaane jaar-jaari maam Cerno Ibra Faati. Maam Cerno Ibra Faati, waajuram Maam Mor Anta Sali, waajuram wu jigéen di soxna Faati Isa Jóob. Maam Mor Anta Sali, maam Balla Aïssa, maam Maaram. Soxna Faati Isa Jóob, sëñ Kokki Njega Isa di sëtam maam Muxtaar Ndumbi mi sanc Kokki. Ba tey soxna Faati Isa Jóob, soxna Absa Lawbe moom mooy waajuram. Soxna Absa Lawbe, maam Ahmadu Soxna Buso, maam Maaram. Ba tey maam Ahmadu Soxna Buso moo jur maam Astawaalo, mu jur soxna Jaara, mu jur Sëriñ Tuubaa. Maam Cerno ak Sëriñ Tuubaa ay doomi ndey lañ, seen ñaari maam yee bokk benn baay, muy maam Absa Lawbe ak maam Astawaalo, ñoo bokk maam Ahmadu Soxna Buso, ba noppi ñu bokkaat maam Mor Anta Sali. Bu dee ci soxna Anta Njaay Mbàkke, soxna Anta Njaay Mbàkke moom yaay la ci soxna Jaara ak soxna Faati Isa Jóob, ndax mook seen yaay yi ay doomi baay lañ, muy soxna Absa Lawbe ak soxna Astawaalo. Ñooy Ahmadu Soxna Buso leen jur, te Ahmadu Soxna Buso ak Ibrahima Awa Ñang ñoo bokk maam Maaram. Ibrahima Awa Ñang moo jur soxna Anta Njaay Mbàkke. Seen maam la soxna Anta Njaay, seen maam la, seen bàjjan la. Bu dee ci wetuk Maam Mor Anta Sali seen bàjjan la, bu dee ci wetuk soxna Astawaalo ak soxna Absa Lawbe seen maam la. Kon maam Seex Anta ak Sëriñ Afe seen nijaay lañ, seen nijaay lañ ci côté boobu, waaye bu dee ci Maam Mor Anta Sali ñu nekkaat seeni rakk. Ba tey Ahmadu Soxna Buso, waajuram di Soxna Buso, maam Hamad Ali. Ba tey Soxna Buso, soxna Xujja Siise. Maam Cerno Ibra Faati mi ngi gane jamono, nga xam ne li ëpp ci nettali yi, maanaam ci solo yi, ñi ngi wax ne mi ngi gane jamono ci bisub alxamis, waxtu yoor yoor, ci 15 ci weeru gàmmu, dëppoo ak 1283 ci gàddaay gi, dëppoo ak 1863 ci dëkk Poroxaan. Foofa la gane jamono ci Saalum. Jamono yi nga xam ne nag mi ngi gane jamono daa dëppook xare bi nga xam ne Maba Jaxu Ba moo doon jihaat, mooy xare Paskoto. Xare boobu moom la dëppool, mooy bi muy xeex ak tubaab yi, bi muy àndeek Lat Joor, nga xam ne jamono yi Lat Joor mi ngi Saalum, ñoom ñaar nag ñu booloo doon xeex ak tubaab bi ca Paskoto. Waaye jamono yi nga xamee ne maam Cerno gane na jamono, bis boobu nga xam ne mooy xare Paskoto boobu, Maam Mor Anta Sali dafa laxas, maanaam dafa toxal njaboot gi dem ci dëkk bu ñuy wax Njaabakunda. Njaabakunda googu foofa lañ ko sàkkal aw tur, foofa lañ ko wutale aw tur, foofa lañ ko sàkkale aw tur, nga xam ne ñi ngi ko tuddee Cheikh Ibrahima. Cheikh Ibrahima moomu nag dafa nekkoon boroom xam-xam bu mag, bokk ci aarifiina billaahi, nga xam ne Maam Mor Anta Sali jël na ci moom wirdu xaadir, mu yeesalu ci moom gannaaw ba mu jëlee wirdu xaadir ci Sëriñ Sàmba Tukulóor Ka, comme ni ko Sëriñ Basiiru waxee ci Minanu Baaxil Xadiim. Nga xam ne Cheikh Ibrahima moomu dafa nekkoon xarit ci Maam Mor Anta Sali, ba noppi mu jëloon ci moom wirdu xaadir. Nga xam ne Cerno Ibrahima Kan moom la ko tudde. Cerno Ibrahima Kan nag moom mi ngi bokk ci tukkulóor, moom tukkulóor la, ndax Kan sant tukkulóor la. Nga xam ne mi ngi dëkkoon ci dëkk bi nga xam ne dëkk bi léegi mi ngi bokk ci suufas Murtani. Foofu la Cerno Ibrahima Kan dëkkoon, di nga xam ne mooy turandoow maam Cerno Ibra Faati. Sëriñ Tuuba bi nga xamee ne maam Cerno gane na jamono ca Poroxaan, diirub ay bis day wër néeg soxna Faati Isa Jóob di jàng alquranul karim ba mat ayu bis. Mooy bis bi nga xamee ne gane na jamono ba bis bi nga xam ne ci lañ ko wutal aw tur. Nga xam ne sëriñ bi da doon ñaan koo xam ne nii ëllëg mooy nekk përëgu ndeyjooram, nekk ci wetam di ko jàppale. Nga xam ne loolu doon ñaan suñ boroom. Waaye Maam Mor Anta Sali ne ko gan gii di ñëw de mooy nekk ci yow Haaruna, ni Haaruna meloon ci yonent Yàlla Muusa, noonu la gan gi mel ci yow, am Cerno noonu lay mel ci yow. Noonu it lay mel ci boo nekkoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom mooy nekk sama aliyu. Ñi ñëw ci jamono yi nga xamee ne àgg na ci jàng. Bi mu tollee ci jàng nag, waajuram di Maam Mor Anta Sali daal di koy jébbal jàngalekatub alquran bu ñuy wax Sëriñ Ñang. Sëriñ Ñang moomu nag moo ko jàngal, maanaam moo ko jàngal ba mat at, nga xam ne def na fa at. Waaye ba mu matee at nag la ko Maam Mor Anta Sali daal di ko fay jële, daal di koy jébbal magam ji di Seexul Xaddiim. Moom nag moo ko jàngal ba mokkal alquran ci diir bu gàtt, maanaam ci jamonoy ndawam, nga xam ne moom mokkal na ci alquran ci loxob sëriñ bi, nga xam ne sëriñ bi moo ko jàngal ba mu mokkal. Sëriñ Tuubaa it moo ko jàngal xam-xamu islaam, xam-xamu lislaam yi moo ko jàngal, maanaam lu mel ni fiq ak yim àndal yépp moo ko jàngal, nga xam ne mooy yiñ xamoon ci jamono yooyu yépp moo ko jàngal. Lu mel ni tawxiid ak fiq ak tasawuf, yooyu yépp sëriñ bi moo ko jàngal maam Cerno Ibra Faati. Gannaaw loolu nag sëñ bi daal di koy yebal ci ñi gën a siiw ci boroom xam-xam yi te géeju ci xam-xam, pour mu jàng xam-xamu arab ak xam-xamu lislaam, njàng mu xóot lu mel ni naxwu ak arut ak luxal arabiya ak yenn taalif yi yaatu yi ci fiq yépp mu jàng ko. Lu mel ni xalil, ñaari xaaj yi, xaaj bu njëkk bi, xaaju ñaareel bi yépp mu jàng ko. Nga xam ne ba mu waxee ba mu ko yebalee pour mu jàngi nag, mu daal di dem nag ci benn boroom xam-xam boo xam ne day jàngale, ku ñuy wax sëriñ Moor Biraama Jaxate, nga xam ne boobu mi ngi dëkk ci dëkk bu ñuy wax Njaxate, ci wetu Louga, foofu la dëkk. Nga xam ne xew-xew yi rek bi maam Cernoy dem war a jàng ci sëriñ boobu, sëriñ Moor Biraama Jaxate, dafa sadd ay bayit pour nuyoo ko sëriñam bi. Mu ne: ala seyqi Haadha alwaqti sayidi jiilihi salaamun faridun laa yubaara bi mislihi salaamun kama miskin wa wardin wa anbarin ala seyqi Ibrahima misbaahi ahlihi. Nafal jahla an haadihi al araadi jamiiha kama tantafi bilbadri zulmatu laylihi. Fa kam jaahilin qad saara faxlan mubajjalan wa kam min xamilin faaqa fadlan bi fadlihi. Alaa ayuha almaqsuudu min kulli mawtinin wa yaa man yasiiru xumru baxran li saylihi. Ataaka qaribun min bilaadin baciidatin fala taxfalanna an dal qaribi li jahlihi. Wa kun li aban barran raximan wa naasixan fa abqaaka rabbul arsi xaawiya jazlihi. Nga xam ne bayit yi moom la maam Cerno Ibra Faati nuyoo ab sëriñam. Nga xam ne kon ba muy dem ci sëriñ Moor Biraama Jaxate, ku géeju la woon ci xam-xam, waaye dafa dem ngir dolleeku xam-xam. Bayit yi nag lam ci wax mooy yàlla na nekk ci sëriñ bi waxtu nga xam ne mooy sangub maasam, nuyoo yàlla na nekk ci moom, maanaam jàmm yàlla nekk ci moom. Nga xam ne moom sëriñ boobu aji wéet la it te kenn deesu ko tëkkaale kenn. Jàmm ju mel ni misk ak ward ak anbar yàlla na nekk ci Seex Ibrahima mi nga xam ne mooy làmp ñoñam. Dàq nag réer ci suuf si sépp, comme nam dàqee, comme ni weer di dàqee lëndëm ak guddi, noonu la sëriñ bi dàqee ak lëndëm. Bari na aji réer mujj na, maanaam bu ñëwee ci moom sëñ bi mujj na nekk di kàngfoore, maanaam di kuuy, di ku ñu màggal. Bari na koo xam ne it dafa nekkoon ku nit ñi xamut, maanaam ku nit ñi fàtte, ku giim, waaye mu kawe ngëneel ci ngëneelam. Daan ne yow mi nga xam ne yow lañ jublu si ci bépp béréb, ak yow mi nga xam ne yaa mujj di géej goo xamee ni géej guy sotteeku la, aji tumuranke dikkal na la jóge ci béréb yu sori. Kon nag bul sàggan ci ki nga xam ne dafa tumuranke ngir ne dafa xamut. Kon nag na nga nekk ci man baay ju baax te yërëme, yàlla na la Yàlla mi nga xam ne mooy boroom aras desal ba noppi it nga làq ay may yu baree baree bari. Nga xam ne maam Cerno Ibra Faati bayit yi la nuyoo sëriñ Moor Biraama Jaxate, moom la ko nuyoo. Waaye nag sëriñ bi lii la ko tontu, sëriñ Moor Biraama Jaxate nga xam ne mooy jàngale, lii la ko tontu, benn bayit la ko tontu. Mu ne ko: wallahi law kuntu zalat min xududakumu ila mamatiya ma niltu bi maqsuudi. Waat naa ci Yàlla, sama loxo bii bu laalee sab lex, sama loxo bii bu laalee sab lex, ba ba may faatu li ma am du ma bëgg li ma am, maanaam Yàlla bu ma am li ma bëgg. Sama loxo bi bu laalee sab lex ba ba may faatu, Yàlla bu ma am li ma bëgg, maanaam sama jubluwaay Yàlla bu ma ko am. Xam nga ne sëriñ bi respecté na donga bi, ndax donga bu ñëw di jàng si nuyoo la ay bayit, da nga xam ne kii fa mu jógee daraa nga fa. Ñu ñëw ci tarbiyam mbokkam mi Di magam, di doomi ndeyam, di doomi baayam, ñi bokk lépp, di Sëriñ Tuuba, moom moo ko yar. Gannaaw bi nga xamee ne seen waajur wa faatu na, di Momar Anta Saly, nga xam ne moom moo sonn ci moom ci yar ko, yar ko nag yarub tasawuf, ba noppi tasawuf gu yiw, maanaam yar ko mu nekk ku yiw, ba noppi it ngir lim def ci moom ci xam-xam ak ab yar ak ak sufiyanke ak ak yiw ak ak baax ak maandu, yooyu yépp mu def ci moom nag, nga xam ne moo ko sëñ bi moo ko def ci moom. Lool nag pour mu def ko ci doomi sëriñ bi mu jàngal leen moom it, yar leen comme nim ko yare ak yenn taalibeem yi njëkk yi. Bi sëñ bi wootee yoonu murit, am na yenn taalibe yoo xam ni yi njëkk ya yi ci bari maam Cerno jaar nañ ci loxoy maam Cerno. Ak it mu jegale ko boppam ba nga xam ne maanaam day nekk ci wetam, nekk nit ku mat sëkk, nga xam ne day diisoog moom, nga xam ne mooy ku muy gën di diisool moom la koy def. Ba noppi it mu nekk koo xam ne nii mooy yore sekkereem, ba noppi nekk përëgu ndeyjooram bi nga xam ne nii nag moo koy dimbale ci li gën a jàppandi mbirum tariixa bi, ak di ko ci wuutu ci yenn jëflante yi nga xam ni jëflante société bi, maanaam société bi yiñ soxla ci wàllu jëflante yu ci bëree bëri, maam Cerno da ci daa wuutu sëñ bi, ak yenn xew-xew yi nga xam ne dafa jagle ak yi matale yi yépp, maam Cerno da ci daa wuutu sëñ bi. Sëriñ bi nag daana ànd ak moom ci ay tukkeem yu bëree bëri yoo xam ne bu daa dem day ànd ak maam Cerno. Yooyu yëpp daanañ ànd. Sëriñ bi dafa taqoo nag magam Sëriñ Tuuba, nga xam ne Sëriñ Tuuba dëkk yim doon sanci, maam Cerno Ibra Faati daa ne woon ci wetam, ba noppi jox ko ci ndigal mu jiite liggéey bi. Bokk na ci dëkk bii di Mbàkke Kajoor, Sëriñ Tuubaa moo jox ndigal maam Cerno mu yeesalaat dëkk ba. Këram gi nekk Mbàkke Bawol moom it moo ko ko sancal. Ak dëkk bii di Tuubaa biñ koy sanc it, maam Cerno moo jiite woon liggéey ba, ak Mbàkke Baari Jolof. Te it moo ko digal it mu sanc Daarul Mannaan. Ba tey it moo ko digal it bi muy sanc Daaru Salaam, nga xam ne Daaru Salaam Sëriñ Tuubaa bi muy toxu Tuubaa dafa dëkk ba jox ko maam Seex Anta borom Gaawaan. Nga xam ne dëkk bii di maanaam kër gi nekk Jurbel Buqaatul Mubaarak, maam Cerno moo jiite woon liggéey ba. Dëkk bii di Tuubaa it maam Cerno moo ko doon yeesalaat. Nga xam ne kon léegi dana leer ne Sëriñ Tuubaa mbiram yu baree bari maam Cerno da ko faa féete woon, nga xam ne mooy rakkam di taalibeem bu njëkk, nga xam ne it moo ko digaloon it mu tabax jumaay Tuubaa ji, nga xam ne moo jiite woon, maanaam ñim woowoon moo nekkoon njiit la, nga xam ne moom moo waroon jiite liggéey ba. Nga xam ne boobu mi ngi nekk atum 1344 dëppoo ak 1925. Nga xam ne Serigne Touba dafa woo rakkam yi, maanaam ñi bokkal Maamor Anta Sali Ak mooy maam Cheikh Anta borom Gaawaan ak sëñ Balla Coro ak sëñ Masamba ak maam Cerno Ibra Faati ak doomam Cheikh Mouhamadul Moustapha ak sëriñ Mbàkke Buso, mu digal leen ñi tàmbali tabax jumaa yi Tuuba. Waaye nag gannaaw bi nga xamee ne ñi ngi préparé yi nga xam ne munta ñàkk ak it jotal ndigal it murit yi ñoom ñépp ñu yëg ko, ci la maam Cerno daal di jóge Daarul Muxti dem Tuuba bisub samedi ci 25 ci weeru safar, dëppoo ak 1345 ci gàddaay gi, dëppoo 1926 ci juddug yonent Yàlla Isaa, nga xam ne booba moo waroon a jiite liggéey bi pour ñu tàmbali tabax jumaa yi Tuuba. Maam Cerno Ibra Faati daa digal sëñ Masamba ak sëñ Fallu ñi dem fi nga xam ne nii danañ fa mën a wut ay xeer, maanaam ay béton, maanaam xeer yi nga xam ni moom la ñuy tabaxee, wala ay doj yi nga xam ni moom la ñuy tabaxee jumaa ji, pour ñu dem xool béréb boo xam ne ni dana bëri ay doj. Bu ko defee nga xam ne bu ñuy tabax jumaa ji danañ mën a di jële foofa xeer yooya wala doj yooya di ko andi. Waaye nag at ma ca topp nag, at ma ca topp di 1927, ci la sëriñ bi daal di dellu Tuubaa, dellu ci boroomam. Ci la nag liggéey bi daal di taxaw, liggéeyu jumaa ji daal di taxaw diir bu gàtt ci jafe-jafe yi nga xam ne ni nag maanaam colonialiste yi ñoom ñoo ko andi woon, maanaam di jéem a gàllankoor liggéey bi. Ndax Sëñ Modou Moustapha bi mu nekkee xalifa dafa daal di continuer jublu ci liggéey booba, maanaam liggéey santaaneb sëñ bi nga xam ne mooy tabax jumaa ji. Waaye nag Cheikh Mouhamadul Moustapha nga xam ne moom mooy xalifa bu njëkk, ci ay pexeem ak ñawam fexe na ba convaincre colonialiste yi ba mujj gi ñi daal di nangu liggéey bi daal di continuer, ba nga xam léegi liggéey bi continuer ba nga xam ne léegi tabax nañ jumaa ji. Nga xam ne maam Thierno Ibra Faty dafa nekkoon ku jeex tàkk ci bëgg Sëriñ Touba, nga xam ne mooy magam te dib sëriñam ci ñaari fànn, moo ko jàngal ba noppi it nekk ku ko yar, di ko xam ni moo ko jàngal, moo ko yar ba noppi nag maam Thierno soxo woon di liggéeyal sëñ bi, di wéy ci ndigalam, nga xam ne du def dara lu dul sëñ bi moo ko ci jox ndigal. Lépp lu muy def rek dana ci laaj sëñ bi ndigal ba sëñ bi jox ko ci ndigal mu dog koo def. Nga xam ne ni sëñ bi it dadaa diisoog moom ci lu bëree bëree bëri, ba noppi di jël ay xalaatam ci bëree bëri ci mbir yi, moo xam mbir moo xam ne dafa jagoo ci njaboot gi, maanaam ci famille bi ak murid yi, maanaam yooyu yëpp sëñ bi da ci daa diisoog moom te daana jël xalaati maam Thierno. Te maam Thierno Ibra Faty lépp lu mu masaa bay, lu mu am ca mbay ma da koy jox sëriñ bi hadiya. Sëriñ bi la ko daa jox ngir dundal njaboot ak sëñ bi. Nga xam ne loolu moom da ko saxoo woon. Nga xam ne yooyu yëpp sëñ bi da ko ci daa sant, di ko tagg tagg gu jotale ak nga di ko gërëm. Nga xam ne da ko daa wax naan ko moom, naan ko yow kat yaay sama përëgu ndeyjoor, te it yaay sama ki nga xam ne moom laay diisool, maanaam nga xam ne ki may diisool, maanaam conseil technique particulier moom nga. Nga xam ne yu bëree bëri daana ci waxtaan ak moom, di ci diisoog moom.
Waaye nag mu nekkoon ku mën a nëbb secret, daawut génn benn secret, te it lépp lu masaa amit da ko daa jox sëñ bi addiya. Nga xam ne sëñ bi seedeel na ko ci gëm-gëm gim gëm Yàlla, maanaam kàttanu gëm yàllaam, sëñ bi seede na ko ak pas-pas bim am ak sax gim sax ci ak fonk gum fonk alquran ak sunna ak saxoo di sellal ak bëgg bëgg gim bëgg sëñ bi ak di jëflanteeg moom ak di ko topp ci waxtu wu ne ak jamono ju ne, yooyu yëpp sëñ bi seedeel nag ko. Nga xam ne seede googu mooy ngërëm loolu mu nga xam ne sëñ bi gërëm na ko ko, sëñ bi leeral na ko te bind ko. Nga xam ne mi ngi wax naan mata taqa aynuka ala hadihi alxurufi fatayaqan anna katibaha raadin anka ridan la suqta baadahu abadan wa annahu taalibu min Allahi tabaraka wa taala laka ma yuxbituka fihi jamiu amthalika fatib nafsan wa qarra ayna. Nga xam ne leetar bi loolu la ci bind. Mu ne maam Cerno, saa bu sa bët tegee ci araf yii, na la wóor ne ki bind araf yii day gërëm na la gërëm loo xam ne nii am sànji duutu ci am mukk, maanaam am mer duutu am gannaaw ba. Te it ki bind araf yi mi ngi sàkku ci Yàlla mi nga xam ne mooy mu barkeel mi takkawe, mu defal la loo xam ne nii sa mboolee mi moroom daañ la ca ñee, nga xam ne kenn du ko ci am. Kon nag na sa xel dal te xam ne loo bëgg danga ko am. Nga xam ne sëñ bi gërëm na ko ba noppi seedeel ko ak gëm yàllaam ak taqoogum taqoog jàng alquran ak fonk lislaam. Nga xam ne kon loolu day wane ne seenu dëppoo ñoom ñaar ak seen relation nim selle woon ak dëggu gum dëggu ci nekk ci sëñ bi fonk ko lool ak sellal gum sellal ak bëggam ak jëfeem. Nga xam ne ba tey it bokk na ci leetar boo xam ne yónni na ko, maanaam yónni bind na ko, sëñ bi bindoon na ko min abdillahi taala qadimil Mustafa sallallahu taala alayhi wa sallam Ahmad ibni Muhammad ibni Habibi alganiyi billahi taala an kulli rabbin wa kulli tabibin ila axihi alladi lam yuxaalifuhu fi sigarihi wala fi kibarihi Ibrahima Ibnu walidi salaamun yuraqihi wa man maahu min almuridina wa taxiyatun tusaffi sadrahu wa tuyassiru amrahu ila an qaal ida ataaka adudi kitaabi fa karrimi alkitaaba bilmataabi naadaytuka alyawma bi Ibrahimu allim fatan yanfauhu tafhimu. Nga xam ne leetar bi loolu la ci sëñ bi wax, mooy leetar bi mi nga jóge ci jaamab Yàlla mu kawe mi di liggéeyal Moustapha mu ñu tànn. Moustapha mooy ku ñu tànn ki sallallahu alayhi wa sallam. Mu ngi tudd Ahmad Ibnu Muhammad Ibnu Habib. Nga xam ne Ahmad mooy Sëriñ Tuubaa, Ibnu Muhammad Maamor Anta Sali, Ibnu Habibullahi Maam Balla Ibnu Habib alganiyi billahi, nga xam ne moom dafa doyloo Yàlla mi nga xam ne mooy kawe ci wolif beneen buur bu dul Yàlla, moom doyloo na Yàlla kese. Te it ak bépp kum mën a doon rek moom Yàlla la doyloo. Leetar bi nag mi ngi jëm ci mbokkam mi nga xam ne musta wuuteeg moom ci ndawam wala ci ak magam, moo xam jamono yi muy nekk tu tànk ak jamono yi muy nekk mag, musta wuuteeg moom. Mi ngi tudd Ibrahima, di doomi sama waajur Mucc goo xam ne day yéeg ak képp ku ànd ak moom bokk ci murid yi, maanaam képp koo xam ne nii mucc googu maa ngi leen koy ñaanal mu agsi ci moom, maanaam mu yéeg ba ci moom, muy agsi ci moom ak képp koo xam ne ànd na ak moom ci murid yi, maanaam taalibe yi. Ak nuyoo gu sell goo xam ne day sellal dënnam te yombal ay mbiram. Daa di sadd bayit yi: ida ataaka aadudi kitaabi fa karrimil kitaaba bil mataabi. Sama leetar bi, yow mi nga xam ne yaay sama përëgu ndeyjoor, sama leetar bi bu dikkee ci yow na nga màggal leetar bi ci tuub. Naa daytukal yawma bi Ibrahimu alim fatan yanfau tafhimu. Maa ngi lay wooye tey Ibrahim, xamal cam sa nga xam ne xam dana ko jariñ, maanaam dégg dana ko jariñ. Kon dañ mën a wax ne maam Cerno Ibrahima dafa nekkoon ci wetu sëñ bi, nekk làmmiñam di waxe ci moom, maanaam nekkoon làmmiñu sëñ bi, di bëtam yamiy xoole, di noppam yamiy dégge. Nga xam ne moo nekkoon làmmiñu sëñ bi, nekkoon bëtu sëñ bi, nekkoon nopp yamuy dégge ci jamono yu baree bari nag. Nga xam ne am na beneen leetar comme leetar bi nga xam ni yu baree bari yoo xam ni maam Cerno sëñ bi daf ko daa bind. Ni ma ko waxee, maam Cerno dafa newoon ci wetu sëñ bi, nekk përëgu ndeyjooram. Nga xam ne ndigal yi sëñ bi doon digle, bu jotee ndigal li da koy jottali mbooleem murit yi. Nga xam ne benn mu dajeek seex yi wax leen ko ak taalibe yi mag yi, moo xam kenn kenn la wala par mbooloo, wala mu yónnee ndaw ci ñoom wax leen ndigalu sëñ bi. Bokk na ci leetar yi nag, leetar yi limu la, nga xam ne am na leetar bii nga xam ne ñi ngi koy andi, nga xam ne sëñ bi moo ko bindoon, nga xam ne da ko bindoon taalibe yi ñépp, ngir taalibe yi ñépp ci lañ bokk, waaye nag seex yi nag ñoo ci gën a, ñoom ñoo jagle bi, moo xam ñoom ñoo ci gën a jagoo. Mooy wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, faqad wasala al ursu wa sukkaru al muslimin ilayya, fal yawma astaghil bi idaamati al awraadi wa nawafil wa mur jamia talaamiidi bi ijtihaadi fi ma baynahu wa bayna rabbihim wal yatruku gayra dalik, wa mur akaabira talaamidati bil muksi inda duyurihim bila dawraanin, fa man lahu xaajatun falyasir ilayha, wa man lam takun lahu xaajatun falyamkus fi maxallihi, wa muri nisaa bil ijtihaadi fi salaati wa fi gayriha min jamihi mastataana min alxayri, wa muri sibyaana bil ijtihaadi fi tilaawati alqur'aani xifdan. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Nga xam ne leetar boobu moom la maam Sëriñ Tuubaa bindoon maam Cerno, mooy jàmm Yàlla nekk ci yéen ak yërmande Yàlla ak barkeem. Maa ngi lay xamal ne tey jii na nga saxoo wird ak naafila te digal mbooleem taalibe yi ñi farlu seen diggante ak seen diggante ak seen boroom, te ñu bàyyi lu dul loola. Te nga digal taalibe yi mag yi, maanaam seex si, ñu sax ci seeni kër te bàyyi wandeelu bi, maanaam wër gi. Képp koo xam ne am nga yitte na nga dox dem doxi yitte ja. Ku amut yitte nag, maanaam ko xam ne amut aajo, Jum war a doxi, na toog ci béréb bim nekk, na fa sax. Te nga digal jigéen ñi ñi farlu ci julli ak leneen lu dul julli seen kem kàttan ci aw yiw, luñ ci man rek nañ ko def. Te nga digal ndaw ñi ñi farlu ci jàng alquran te mokkal ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Nga xam ne maam Cerno Ibra Faati dafa sóobu woon ci topp ndigalal sëñ bi, nga xam ne ndigalu sëñ bi mooy alquran ak sunna ak sax ci yoon wu jub, siraatal mustaqim, ak bàyyi lépp loo xam ne nii day indi ay lënt-lënt ak yi nga xam ne dañ koo sos te teg ko ci ay caaxaan, ba noppi nag ne loolu ji dafa bokk ci tasawuf te bokku ca. Yooyu yépp nag nga xam ne dana leeral bayit yi nga xam ne lan mooy tasawuf bu njëkk ga, nga xam ne Sëriñ Tuubaa moo ko bindoon maam Cerno Ibra Faati ngir xamal ko lan mooy dëggi-dëggi tasawuf bi nga xam ne nii mooy fondement l'islam bu sell ngir Yàlla. Daan ne laysa tasawufu lubsa suufi tarqa'uhu wala bukaaka in ganan mughannuuna wala siyaaxan wala raqsan wala taraban wala tiraaban ka anna qad sirta majnuuna, balit tasawuf an tasfu bila kadarin wa tatbaca alxaqa walqur'ana waddiina wa an tura xaashican lillahi muktaiban ala dunubika tuula dahri maxsuuna. Nga xam ne Sëriñ Tuubaa moo ko bind maam Cerno Ibra Faati di ko leeral ne tasawuf nekku ne dangay sol yére boo xam ne nii bu dabb daaxe la, maanaam foo toll di jooy ak di xaacu ak di feccaka way ak di baj-baji, foo toll rek di baj-baji, loola nga xam ne dangay mel ni ab dof, loolu du tasawuf. Tasawuf daal mooy dangay sellal, sellal goo xam ne ni du ànd ak benn nëx-nëx, te it nga topp dëgg, topp alquran, topp diine, te it ku la gis na la gis ci ragal Yàlla gu wér, ba noppi ngay tuub say bàkkaar diirub jamono, ngay jàq ci bàkkaar yi nga def, ngay jéggulu Yàlla, te sa teg sa tànk ci alquran ak diine, te topp dëgg, te sellal sa jaamu Yàlla, te ragal Yàlla. Loola mooy tasawuf. Nga xam ne maam Cerno Ibra Faati dafa déggoon tasawuf ci nii ko sëñ bi mele ne lii mooy tasawuf, te it dafa digaloon mbooleem taalibe yi, taalibeem yi aji ci moom ñi jëfe ko. Nga xam ne daana sib sib gu tar yenn yi nga xam ne dañ koo dugal ci tasawuf te bokku ca, nga xam ne dañ ko caa dugal te bokku ca. Nga xam ne bayit yi nga xam ne sëriñ bi moo ko jox leeralal ko lan mooy tasawuf. Xam naa ñi ngi jéggul ñëpp. Xam naa maam Cerno moom waxtaanam dañ ci doon barkeelu ci bisam bi, bu amee li ci jub ci suñu borom tabaaraka wa taala la, bu amee ay téq-téq ci matari doomu aadama la. In uridu illa lislaaha mastataatu wa ma tawfiqiya illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib, wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة
Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.